Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne day dox ci wàllu mbëggeel. Su fekkee da nga nekk góor, am soxna soo xam ne da nga am ci moom yéene, yéene ji nag du doon yéene mooy Yàlla wala caaxaan, waaye yéene ànd ak moom ànd bu dagan, ànd bu Yàlla gërëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko. Wala nga am soxna soo xam ne da nga bëgg seen diggante gën a neex, wala sax jigéen gi am góor gu mu bëgg ci anam gu dagan, wala mu bëgg digganteem ak boroom këram gën a neex. Kon bu ko kenn jëfandikoo ci caaxaan, te ku ko naree jëfandikoo ci caaxaan, incha allahu rabbi du ci am ndam. Danañ ci joxe ñaari secret. Bi ci njëkk, da ngay bind audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga daal di bind baatu la yajma'annakum, la yajma'annakum, la yajma'annakum. Soo koy bind nag da ngay yaatal ñaari miim gi, ñaari miim yi ak ayin gi. Da ngay yaatal ñaari miim yi ak ayin gi, nga yaatal ko. Soo ko yaatalee nga daal di bind turu, su fekkee góor moo yéenee bëgg jigéen, nga bind turu ku góor ki ci kaw, turu ku jigéen ki ci suuf, bind ko ci ñaari miim yi, bind ko ci ayin gi. Su fekkee itam jigéen moo yéenee bëgg góor ci lu dagan, nga bind turu ku jigéen ki mu féete kaw, turu ku jigéen, turu ku góor ki féete suuf. Maanaam daal ki nga xam ne daal moo soxlaa bëgg, bu dee góor la, moom la ñuy bind turam ci kaw, ki mu bëgg ñu bind turam ci suuf. Waaw, ki nga xam ne mooy soxlaa bëgg, bu dee góor la, bu dee jigéen la, turam mooy féete kaw. Ki muy bëgg nag te bëgg Yàlla yombalal ko ko, mu bind turam mu féete suuf. Waaye daal ñaari tur yooyu daal, muy kiy bëgg bind turam mu féete kaw ak ki muy bëgg turam féete suuf, ñaari tur yooyu dañu koy bind ci ñaari miim yépp, bind ko ci ayin gi. Su ko defee nag nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Bu ko defee nag kayit woowu muy téere boobu moom ngay jël nga lëmase ko ak benn morso bu xonq, maanaam morso tissu bu rouge. Waaw, nga lëmase ko ak morso bu xonq, muy morso tissu bu rouge, moom nga koy lëmase. Boo ko lëmasee nga daal di jël benn bopp jën, benn bopp jën, jën poisson, bopp jën, nga ŋaaŋal bopp jën bi, ubbi ko ba mu ŋaa, nga jël téere boobu nga lëmasee morso tissu bu rouge bi, dugal ko ci biir gémmiñu bopp jën bi, dugal ko ci biir gémmiñu bopp jën bi. Soo noppee nga daal di koy suul fu tooy xépp, suuf su tooy xépp, foofu nga koy suul. Insha allahu rabbi, su bopp jën bi nëbee rek, su bopp jën bi nëbee rek, bu soobee Yàlla jigéen gi dina la bëgg lool su fekkee yow ku góor yaay sàkkoo bëgg jigéen, wala góor gi dina la bëgg lool su fekkee yow ku jigéen yaay sàkkoo bëgg ku góor. Mbokk yu baax yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu secret bi, ci secret yi nga xam ne day dox ci wàllu mbëggeel. Su fekkee da nga nekk góor, am jigéen boo xam ne da nga am yéene takk ko, nga bëgg Yàlla yombalal la ko, wala nga nekk jigéen am góor boo xam ne da nga yéene mu takk la, nga bëgg Yàlla yombalal la ko. Waxuñu nag kuy caaxaan, waxuñu kuy caaxaan. Su boobaa secret bii ngay jëfandikoo, da ngay bind aaya bi Yàlla di wax ne fa mathaluhu kamathalil kalb in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Waaw, loolu ngay bind 7 yoon. Waaw, ma baamtuwaat aaya bi: fa mathaluhu kamathalil kalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Loolu ngay bind 7 yoon, muy sept fois. Waaye nag ñu fàttali ne doo jekk-jekk rek di bind aaya bi, waaye faaw nga njëkke audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, soog a bind nag fa mathaluhu ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Nga bind ko sept fois, muy 7 yoon. Soo bindee loolu 7 yoon, nga daal di bind sa tur ci suuf, nga daal di bind sa tur ci suufu alquran bi nga bind 7 yoon, aaya bi wala daggitu aaya bi nga bind 7 yoon, nga bind sa tur ci suufam. Bu fekkee yow mi koy bind yaa am koy bëgg. Su fekkee itam daa am keneen ku la koy liggéeyal, bu dee góor mooy sàkkoo bëgg jigéen, nga bind turu ku góor ka ca suuf. Su fekkee itam jigéen mooy sàkkoo bëgg góor, nga bind turu ku jigéen ka ca suuf. Ça dépend daal ci kiy yóotu ku mu bëgg te mënu koo am. Su loolu eggee, nga daal di jàpp, yow mi nga xam ne yaay yuutoo bëgg kenn. Su fekkee yow ku góor yaay yuutoo bëgg ku jigéen, nga daal di jàpp. Su fekkee jigéen mooy yuutoo bëgg ku góor, moom jigéen gi mu daal di jàpp. Maanaam daal ki ko bëgg a jëfandikoo, ki nga xam ne moo bëgg a attirer amour, moo bëgg a attirer mbëggeelu kenn, mu daal di jàpp. Bala moo jàpp nag, day fexe ba sangu ba set wicc, sangu ba set wicc, ba amatul benn tilim wala benn sobe wala benn microbe, sangu ba set wicc. Bu sangoo ba noppi nag, mu daal di jël lu mel ne paan wala soo, daal di jàpp tiimale ci, muy jàpp tiimale ci, nga xam ne ndoxum njàpp mi dara du rëcc, dara du wadd ci suuf, lépp day dugg ci paan bi wala soo bi. Ndox moomu nag nga xam ne moom la doon tiimale ci soo bi wala paan bi, muy ndox mi doon jaar ci ay cëram bi muy jàpp, moom lay jël. Su ko jëlee, dugal ci kayit boobu mu bindoon ba mu yàbbi ci nekk saafara. Ndoxum jàpp mi lay jël, dugal ci kayit boobu mu bindoon ba mu yàbbi ci nekk saafara. Saafara soosu nag lay jël, mu daldi koy def ci ñam lu ñuy lekk, def ko ci ñam, moo xam da koy def ci laax wala ci ceeb wala mu tooye la ko beñe wala fataaya, wala sax mu def ko ci lu ñuy naan, moo xam da koy def ci meew wala café wala benn jus wala yooyu. Su ko defee daal ci ñam wala lu ñuy naan, day xool lu ko ci gën a jubu. Su ko defee nag mu xool ki muy sàkkoo bëgg, muy mu xool ki nga xam ne daal moom la bëgg a takk, bu dee góor la, wala moom la bëgg mu takk ko su dee ku jigéen la, mu daal di ko koy jox mu naan. Même su fekkee dafa nekk góor amoon ay jafe-jafe ak soxnaam, bëgg ñu juboowaat, mu jox ko loolu mu lekk wala mu jox ko ko mu naan. Incha Allah, su fekkee kum bëggoon a takk la xëy na, wala kum bëggoon mu takk ko, fekk moom bëgg na ko, waaye moom ki mu bëgg kooku bëgg ko, incha Allah su bindee aaya bi ni nga ko waxee, bind ca turu boppam, jàpp, jël ndoxu jàpp bi def ko ci aw ñam muy lu ñuy lekk wala mu def ko ci lu ñuy naan, su ko joxee ki muy yootoo bëgg, su ko lekkee wala mu naan ko rek, incha Allah dina ko bëgg lool, mbëggeel gu tar. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wa salaam.